Salaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ma leen ko daan defalee rek, moom laa leen koy defal fii nga xam ne soo gisee ci ginnaaw fii nag kenn dootu ko nable tamit. Maa ngi fi nga xam ne mooy arène nationale, waaye bu tuddee arène nationale rek dangay xool suñu barrière bi ci kaw, muy le CNG de lutte moo fi nekk. Tey ñu toog ak ki nga xam ne mooy un grand champion, mu nekk ki nga xam ne mooy Ben Laden alliance Gandia Moundé. Waaye bu ma neexee ma ne Gandia Mané, waaye maa ngi toog ak Jackson bu Ngëriñ, le vainqueur de Luc Nicolaï. Tamit moom laa toogal, mu jóge ba Ngëriñ, nekk doomu Mbuur. Moom tamit kenn dootu ko nab table, moo nekk fi nga xam ne mooy sama ndeyjoor. Waaye dañu tey ñu amoon fi face à face bu mag. Kan moo woote? Jax Wrestling Production, muy le golden boy de la lutte. Mu ñëw lutte simple wala lutte avec frappe, ndax fi mu toll nii daanaka bokk na ci li nga xam ne moom mooy lutte avec frappe bi. Waaye dinaa jox kenn ci sama ñaari naataango, dama leen di fàttaliku ñooy daje kañ le 22 janvier fii ci biir arène nationale. Waaye grand combat ba kan moo koy bëre? Journée bi nga xam ne Liss Ndiago ak Ardo dinañ ko bëre. Waaye ñu ne kan ak kan dina ci bëre, ñoo nga naan ca ndax ordinateur da cee bëre wala bëre wu ca. Waaye ñoo nga naan ci kan da cee bëre, Lamine Petit Sélé da cee bëre moom ak kan Soldier. Waaye Babou Sarr Diouf yor dina ci bëre moom tamit, moom ak Général Fall. Waaye tamit xaar ma jox kenn, kan laa njëkk a jox mu nuyoo. Jackson, nuyu naa la.
Am ko la, fay naa la.
Di la ziar.
Waaw, noonu di la ziar bu baax a baax.
Jox sa wàccuwaay. Gànja, nuyu naa la, Ben Laden.
Fay naa la. Waaw, di nuyu Jackson moom itamit. Waaw.
Di nuyu Jackson. Man tey lii ngeen di def nii, kii di ma benn bennal, kii di ma, kii di wax benn, kii di wax benn. Da ngeen di daje combat le 22, combat dóor la de, bu leen jaawale simple beeg dóor bi, Jackson.
Waaw, combat dóor la, loolu du lu bees si ñun. Waaw.
Yow ça veut dire ñam nga ñamaat.
Waaw, ñam naa ñamaat ñamati te bii de encore day ñamaat soobee Yàlla.
Day ñamaat. Dégg nga ko.
Waaw, comme dab rek, man moom maa ngi doog a am combat nii, mais comme dab rek, comme ni may def si laamu simple yi rek. Waaw, damay ñëwee doole, damay ñëwee lépp daal, incha Allah.
Jackson nee na moom ñam la te yow ñamagoo.
Waaw, ñamaguma, mais incha Allah dinaa ñëw, te bu ma ñëwee moom lu leer laa indi.
Ah.
Waaw.
Nee na bu ñëwee da day doog a dugg si de, te nee na bu ñëwee lu leer lay indi.
Non, mu ñëwee dama ko dalal rek, wax ko gars yi fi jaar nu ñu def noonu la def, noonu la koy def rek mu fin.
Ni gars yi doon def.
Nu ma def gars yi noonu laa koy def rek mu fin.
Dégg nga ko.
Waaw, dégg naa waxam, mais kii xam naa ko, moo ma xamul, mais xam naa ko bu baax.
Ah.
Waaw.
Nee na moom yow yaa ko xamul, waaye xam na la bu baax.
Non, koo fi xam-xam na la, moom champion la, xam naa ko, nu ma xamee noonu laa ko xamee, mais bi moom combat la. Waaw, day ñëw, dañuy ñëw daan ñibbiwaat ngëriñ.
Waaye yow xamoo ko de.
Non, xam naa ko.
Daa mel ni da nga kaa réeree de.
Non, nu ma xamee naa ko xamee.
Dégg nga ko, nee na ni nga ko xamee la la xam.
Waa, lamb yi moom mooy loolu. Bu ma ñëwee moom, incha Allah dinaa def sama kéemtalaay kattan, li ma mën moom laay def, te liñ ma digal aussi loolu laay indi, te loolu laay def. Incha Allah bu soobee Yàlla dinaa am ndam.
Barki démb la daan Luc Nicolaï ci Mbuur.
Ah waaw, kooku xëjuma si kawam. Ku mu daan noonu, non, xëjuma si kawam.
Xajoo ci Luc Nee na xajul ci kaw Luc Nicolaï, waxuma la ak yow.
Ah non, na toog di wax rek, bu jour ba le 22 na xam ne mbëri bokkuñu sax.
Ah.
Waaw, bu jour ba le 22 janvier dina la lu mburu daj lu taal.
Barki démb la daan Jaata Jóob de.
Non, loolu du problème, Ndiatta Diop champion la, mais dara dañ koy wàccee rek, kii moom du jaaxaluñu.
Kii jaaxalu la. Nee na yow jaaxaloo ko ja.
Day wax rek, bu nekkee làmb moom kii mënuma dab bilaay. Li may wax xam nga ko bu baax, da may seetaan toujours.
Nee na li muy wax xam nga ko bu baax, da nga koy seetaan chaque jour, mënoo koo dab.
Waaw, baax na, man ma ko dab ak dinaa ko dab bu jour ba daal naa ko daan jéggi ko xool keneen. Kii taxuma ñëw Dakar, si kaw ba mu tax a ñëw, mais du kii, yoon la rek bu ñu war a jaar rek.
Taxulaa ñëw Dakar.
Lu ma wax rek laa lay waxaat, da Dakar dañ fi am wàll, moom lañ jël si. Waaw, xam nga gis nga ñu def Mbuur, bu ñëwee Dakar xam nañ duñ fa la yeggal.
Kon daal da ngaa bëgg wax lépp luy neex yaa koy def, kon yaay indi nit, yaay indi lépp.
Ah, yow xam nga si dara.
Ah, dégg nga ko de, nee na yow taxu koo jóg, nee na ndax muy def Mbuur lu raw lay def Dakar.
Ah waaw, noonu la, bu neexee bu ko neexee mu wax loolu, xam nga wax daa ne. Mais yow mii xam nga ma bu baax. Xam nga li ma man ak li ma manul. Bu desee bëre kese, kii dama koy daan dem sama yoon, te incha Allah noonu laa koy defee.
Ci bëri. Nee na bu desee bëri kase, bu jàppee nga mu jeex.
Ah, day wax lu ko neex rek, am ñu ko waxoon yëpp am nañ fa ñu jaar, ñu ko doon wax yëpp ñu ngi si ginnaaw, te kii si ginnaaw la jëm. Soobee Yàlla.
Nee na da ngay jaawale bëre dóor ak bëre simple de. Nee na moom dugg na ci bëre dóor bi de.
Waaw, loolu am problème, bëre door ak bëre simple lépp benn la.
Lépp benn la.
Am Njaay joxal Jóob.
Lépp benn la, waaw. Affaire bi moom mooy loolu. Jarul ñu nekk fii sax di wax nii ak nii, nii ak nii.
Gis nga Jackson ni mu toll.
Waaye yow, affaire bi du foofu. Kii maa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole?
Maa ko ëpp doole mo.
Nee na moo la ëpp doole de.
Waaw, mën na ma ëpp doole, mais man maa koy daan.
Ree na de, Ben Laden ree na de.
Mën na ma ëpp doole, mais man maa koy daan. Loolu ëpp doole moom si moom la contre, mais man moom jël victoire ma tax a ñëw.
Moo la tax a dugg Dakar.
Non, day wax rek. Na féete si wax bi rek, waaw.
Yow moom da ngay jëf.
Waaw.
Ah, yow Ben Laden aj nga sa garde de.
Non, na féete si wax bi rek, loolu kay am problème.
Nee na ëppoo ko doole de.
Waaw, dana ma féete si wax ji. Man wax ji moom garaawul, mën naa koo féete te dinaa féete si ndam bu soobee Yàlla.
Côté mobilisation.
Affaire bi moom mooy loolu. Man moom li may wax ci kii bi moom bëriwul. Lu mu wax daal, jour ba bu jotee moom, incha Allah.
Na ko jëf.
Waaw.
Nee na jour boobaa loo wax fii rek, bu boobaa na nga ko jëfe.
Ah, Ami Collé, ñëw nga sama combat, ñëw sama combat, gis nga nu muy demee. Du man du lu ñuy wax nii rek, dañ koy jëfe ba ñëwee ba ñu yegg si fii, te moom la ñu war a yóbbu si kaw. Waaw, jëfe rek dem ñibbiwaat.
Nee na de lu mu mës a wax def na ko.
Kii xam naa ko bu baax, xam naa li mu mën ak li mu mënul. Xam naa ko bu baax.
Gandia ba da ngeen a mës a daje?
Non, mosuñoo daje sax, mosuma kaa gis si làmbu yi nii, mosuma kaa gis si làmbu yi, mais xam naa ko nag. Xam naa ko.
Xam na la bu baax, xamee na, xam na li nga mën ak li nga mënul.
Waaw, lu ma mën moo koy daan rek. Li ma mën nu wax noonu laa ko siy daane. Waaw, mais moom kenn du ko bàyyi noonu, ngay appliqué wu rek mu dem mu fin.
Dégg nga li mu wax.
Waaw, dégg naa ko bu baax. Xam nga kii nu mu toll te kenn xamu ko si làmbu simple yi, xam nga ne kii mooy
Ah, kii day wàcc simple yow.
Kan moo ko xam?
Jackson bu ngëriñ.
Waaye kii Kii kenn xamu ko.
doomu ndey Idi bu ngëriñ. Xam nga Idi?
Non, Idi damay dégg tur bi, kooku dégg naa turam, mais kii moom mooy loolu.
Jackson nee na kenn déggu la, defoo dara ci lutte simple.
Ah, moom laaj ko na xam nañ ko man, parce que ku ma ko wax mu ne kii laa dajal, ñu ne ko xamuñu ko. Nu ma ku man nuñ ma ñàkk a xamee, moom lañ la ñàkk a xamee rek.
Gandia Moundé xamoo ko, déggoo turam?
Ah, mun naa am ne ñu ko wan ñëpp xamuñu ko de, te ñoom dañu si bapat.
Ku nekk nee na nag Idi coow la doon na benn. Kii nee na kenn xamul Jackson ci làmb simple, kii nee na kenn xamul Gandia Moundé ci làmb simple. Déggoo turu Gandia Mané?
Non, Gandia Mané moom champion la, dégg nañ turam.
Mu ngi nii, Gandia Mané ngi nii.
Non, mënul, bokkuñu sax.
Gandia.
Waaw.
Loo wax?
Non, affaire moom du ma nekk fii di wax di waxaat di wax di waxaat, mooy loolu.
Acca, mu ngi noonu. Tey la Don King de la lutte moo ñëwoon, da koy bañ nag, waaye nee na nañuy wax la Golden Boy. Mu ngi noonu, muy Jax moo ficelé li nga xam ne mooy diggante Jackson bu ngëriñ ak ki nga xam ne moom mooy Ben Laden alias Gandia Moundé. Moo tey moom lañ toogoon loon fii, waaye Jackson bu ngëriñ mën naa ne le vainqueur de Luc Nicolaï ak keneen ak keneen. Bu jógee ki nga xam ne waa ngëriñ dañuy jóg, waaye Gandia Mané ku ko gis xam na ko ci làmb, doomu ndey Buuba Mbunde la. Bu jógee waa Mbunde ñëpp dañuy jóg. Nee naa leen ñoom ñaar la, na leen làmb bàyyi xel, dañuy dem. Doomu ndey Idi bu ngëriñ luñ fa yem. Mais côté bi nga xam ne mooy mbooloo tey, mooy mobilisation, fan ngeen toll ci mbooloo mi nga xam ne moom moo war a ñëw?
Man moom incha Allah dama am ay mboolo. Waaw, am naa mboolo trop. Macha Allah, bu ma jógee moom gars yi dañuy jóg.
Ñëppay jóg.
Waaw.
Kon promoteur bi na xelam dal daal.
Waaw, bu nekkee sama côté moom na xelam dal.
Ah, kon côté ki ci des moo des mobilisation bi.
Non, mobilisation bi loolu waxatuñ ko. Ngëriñ bu ma jógee nga ñëppay jóg. Ngëriñ, Sinthiane, Njoroox, campement Ngaparu, Somone, ñëppay jóg. Loolu du question. Mbooloo moom dañ ko am bu doyal bu soobee Yàlla.
Di ngeen ko am ba doyal.
Incha Allah, yow xam nga si dara sax.
Gërëmal sant.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, ah, gërëm waa ngëriñ ñëpp, ah. Sunu coach yeeg Pape El Hadj, waaw, ñoom sunu dirigeant yeeg ñoom Mbaye Faye, Toumane, Ngor Ndiaye, waaye ñoom Baye Omar, waaye équipe ba yëpp maa ngi ziar ñëpp, ah, di gërëm waa sama ngëriñ séeréer bu baax a baax. Waaw, gis nañ ñu jàppee yëpp si combat yi, bii nag moo si raw, dañ leen jàpp bu baax a baax, ñu dem daan Gandia Moundé ñëpp si waat.
Ñu daan Gandia Moundé ñibbi si waat.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm suñu écurie bi, di gërëm waa sama dëkk Moundé, gërëm naa ñëpp, paa yeeg mère yeeg grand yi, ñëpp laa gërëm daal. Ñëw fii nii gërëm ñi may àndal entraînement, ñoom ordi Yankuba, gars yi yëpp daal. Gërëm sama papa ak sama mère bi aussi. Waaw, incha Allah moom damay ñëw am ndam.
Da ngay ñëw am ndam.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp neen dañuy am ndam. Idi acca, mu ngi noonu le 22 janvier, ànd ak kan? Jax Wrestling Production. Acca na biir.